Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Mes chers internautes, yéen ñi safoo di seetaan les Talibé Sonko TV, dama bëgg nag mu nga mayal ma ay kër yu xonk cur nag ki nga xam moo di Ousmane Sonko bu baax a baax, ndax daal jàmbaar dëgg mooy kii. Góor dëgg nag moom mooy Ousmane Sonko nag, jàmbaar pire nag mooy Ousmane Sonko, koo xam se nag du dellu ginnaaw jamais, moom mooy Ousmane Sonko. Man moom vraiment looloo tax ma fan ko, am na fulla ak fayda ci boppam, kenn du ko yàpp ci dara. Mu mel ne nag yaa moo di Ousmane Sonko nag, jeunesse yu Sénégal yu ci bare bari liñ ko gën a faawee mooy discours bi nga xam se nag indi neen leen ko ginnaaw nag politiciens yi fi yàgg jaar yëpp yëpp, discours bi daal la wax: soo leen ma fale ma defal la nanga. Ousmane Sonko ñëw feeñal secret yëpp.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.